Aïcha am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mu ngoog mbokk internet yi, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu lu doy waar amee, ma di ko ñu waxtaanee ko. Mbokk internet yi, li xew nag doy na waar trop. Li nag mu ngi xewee ci boori Thiès rek, benn dëkk ñaari gaar. Bu leen ne nag lu ci nekk rek fii lay amee, déedéet. Waaw, léegi nag lii, mbokk internet yi, ab benn xale bu góor la. Xale bu góor bi dafa am soxna, am corox, maanaam dafa am soxna ba pare am nekkaaleem, am ku jigéen ku mu nekkal. Moo ku jigéen ki nag ñu ngi dund seen love, di dund la leen saf comme ay marié, te duñu marié bien sûr. Noonu lañ nekkee woon. Mu mel ni daal ku yor soxna te yorut soxna. Mbokk internet yi, jamono di dem, xam naa peut-être ku jigéen ki di ko teg pression pour mu takk ko, moom ku góor ki mu bañ. Te bu defee li muy def ba pare, dafay tourner daal di dem ca aawoom, daal di fay toog en tant que couple daal. Ku jigéen ki, mbokk internet yi, dem ba loolu soof ko. Bi ko loolu soofee nag, mu ne ko fi ñukk nekk bu naka daal di ko fi bàyyi, moom gel bi daal di dem sëy ak keneen. Léegi nag daal moom bi mu sëyee keneen ci la jàmmaam jeex, parce que ku góor kii mayatu ko woon jàmm, mayatu ko woon salaam. Waaw, nee na lan moo tax mu wàcc ko fi dem di sëy ak keneen. Moom ku góor ki loolu moo ko metti. Nee na mu tourné di menacer xale bu góor bi, mooy ki takk gelam ba woon, mu di ko menacer, di taseeg moom ci mbedd di ko koj, naan ko maytuma dugg na fii, fi la xari jaar, fi la bëy yi jaar, kii nga takk fase ko, doo ko jarijoo, sama lekk la, affaire yooyu noonu. Ñu foog ni fa lay yem. Bés mu tase ku góor ki, wax yemu ci wax, mu dóor ko dóor a dóor ba muy bëgg a dee. Kooku dem ñibbi. Mu tourné, ndeke moom bu doon sekk ak gelam daf ko doon filmer aussi tamit, filmer ébat sexuel yi moom ak ku jigéen ki, daal di tourné envoyé waat ko jëkkër ji, ne ko waaw, sa jabar maa la jiitu ci moom, affaire yooyu, xam nga rek pour nakkaral koog yooyu noonu. Man nag je pense que ni ku jigéen ki moom elle avait bien agi, maanaam comme am na passé, xam na ne que lii mën na ko rattraper. Man je pense que daf ko waxoon ku góor ki ka takk. Bi ñu ko waxtaanee ba trouver seenu consensus, ci la ko ku góor ki takk. Parce que non seulement jël nañu ay vidéo am daal di koy envoyé jëkkër ji, mais jëkkër ji deful loolu ka, daf ni ko nañu dem ñu porter plainte. Ci la ñu jug ñoom ñaax ñu dem porter plainte. Kon maanaam jëkkër ji yëgoon na lim nekkee, daf koo dérangé wul, n'est-ce pas? Ñu dem porter plainte. Bi ñu demee nag porter plainte, ci la ñu nag daal di jàpp xale bu góor bi, mooy añoon moomu ñuy wax. Bi ñu ko jàppee, mbokk internet yi, ñu daal di koy laaj, mu ni waaw, moom dafa fiir, dugg na fii, génn na fii. Waaye ba nga fiiree lu la teree takk? Takkal, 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 nga jël ko jigéen ki di ko jariñoo comme sa soxna. Takkal, takkal, nga ni doo takk. Moom mu gis ku mu war a sëyali, mu dem sëy, nga ne ko doo fi sëy ci jaam ak salaam. Sa palmarès daal dinaa ko yàq, parce que yor naa sa ay vidéo, yor naa sa nangam ak sangam. Jël ay vidéo am envoyé ko ku góor ki. Ku góor ki tamit nekk, je peux dire, jantal, lijjantiwul ay vidéo passé am, daal di porter ji plainte. Ñu woo la nga ni dama fiir. Est-ce que loolu c'est logique? Ci noonu ñu fekk aussi arme à feu ci moom bi ñu koy jàpp, mbokk internet yi. Maanaam tey jii nii, à tout moment moom ku góor ki maara day taali mënoon na rey kii, parce que dafa ngànnaay, te arme bi amul benn autorisation de port d'arme bu nga xamante ne si mu ngi ci moom, wala arme bi am autorisation. Mais moom mu ngi yoroon arme, mu ngi yoroon ngànnaayam. Waa léegi mbokk internet yi, yéen la ngeen ci xalaat? Dañu koy bàyyi ak ngànnaay li moom ba mu xëy xëy daal di rey ku góor kële, parce que moom nee na fiir la. Te nag ku ne xam nga ni que fiiraange feebar la, parce que nag damaa fiir, damaa fiir moom mooy loo mënta muñ rek. Sama xol day bon su ma la gisee nga ànd ak diw, moom tey la sama xol di dagg. Léegi aussi man fi may njëkkee si kawte fi mooy moom lan moo tax góor ñi dañuy gis ku ñu bëgg, ñu di la bëgg di caaxaane, di la bëgg di fowee, du ñu xam sa valeur tant que rëccoo leen nga dem seen yoon. Tey jii nii, xam nga, chaque fois moo tax ñu naan jigéen bul ko yombalal góor, yow yaa ko ko yombalal. Heure bu la soxlaa woo la ñëw ne la zirigal nga zirig, heure bu la soxlaa ne la ñëwal tawa ci jabar ci kër, ne la ñëwal ginaaral nga ginaar, tëddal nga tëdd. Est-ce que loolu noonu tey jii nii yow li ko soxnaam di defal yépp, aaw bi di ko defal yépp, nga di ko defal moom ku góor ki, est-ce que dina am kumpa si yow? Est-ce que dina ni kii naa ko takk? Non, daf naan su ma ko takkee day nekk benn plus de responsabilité rek. Ah, day nekk à chaque fois fu ma toll war koo jox dépense, day nekk à chaque fois fu ma toll war koo dundal, wala fu ma toll war koo solal. Te jamono jii nii heure bu ma neexee événement bu jubee ma bàyyi ko, taw du mujj fenn.
Ah bien sûr, ñoom ñu ci bari noonu la ñuy def di événement bu jotee dañuy mel ni ku la xamul pour buñ la defal dara, bu événement bi passé ñu continuer nekkaat ak yow. Yenn jigéen yi amul xel yi nekk ci loolu noonu. Tey ji buñ la nee tëddal nga tëdd, buñ la nee fobal nga fob, buñ la nee jugal nga jug, buñ la nee toogal nga toog, nga mel ni kuy sëy te fekk na yow nekkoo ci farata, nekkoo ci sunna, n'est-ce pas? Kon tey jii mbokk internet yi, jigéen ñi ñoo yombalal xeet googu noonu góor ñi ba tax ñooñu noonu ñu am fitu bañ a takk ba pare nekk ca la leen neex. Léegi yow nekk ngaa ku jigéen ki, leer na la ba leer Yàlla ni xemmee moo ko, parce que boo ko xemmee moom, boo fa ñëwee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, du ñeent, sa envie day deñ. Mais gis nga ni que yow bëgg nga ko jigéen kii moo bu jaral la ba yow mii boo ko gisee keneen da ngay fiir la, moo la tere nga takk ko ñaareel, nga def ko sa soxna, mu lew la, mu lew la doom. Mais defoo ko, nga wàcc ko fi di ko woo foo toll naan ko kaay iri, ni ko xale di waxee, ngeen baal ma, le toggal ma lekk gu neex, jox ma naan gu neex, jox ma lii, jox ma laa, jox ma lale. Moom mu topp ndeysaan, moom tamit jàpp ni que da nga koy takk ba mu commencé di sëy, te fekk na takkagoo ko, naan la noo takk ma, takk ma, takk ma. Yow it nga naan noo lii dugg na fii, génn na fi, fii la xari jaar, fii la bëy jaar, ba mu xëy gis góor gu ko mën a suppi, góor gu nga xamante ne si mën na koo génne ci pente bu descendant bi nga xamante ne si ci la nekk, mooy pente bi nga xamante ne si nii ci ay musiba kese kese la nekk, ci lu neexul Yàlla la nekk. Ku góor kooku bëgg ko cee génne te Yàlla tax, bëgg koo takk ak défaut yeeg la mu amoon noonu yépp. Yow nga ne ko duma la ko fi may, takkuma la, maa lay jariñoo, mais nag doo dem. Ah mais loolu tamit ku ko mës a dégg nag, loolu ku ko mës a dégg? Moom tey ji gis na ko góor ku ko mën a dimbali, yow kay takkoo, baal ko góor kee mu takk ko, bu dee ko góor kee bëgg na ko ak bagage yi nga xamante ne si yëpp moom la ko jigéen ki àndal. Bien sûr ku jigéen ki aussi tamit. Deuxième point bi may wax mbokk internet mooy lan moo tax ñuy nangu di filmer seeni ébat sexuel à chaque fois? Man dama naan lii pour lan la? Lan moo tax suñu borom suturaal leen, ngeen ni yéen du ngeen suturaal seen bopp? Je peux pas comprendre ça. Nee naa mënumaa comprendre de, mënumaa comprendre aussi ñi nga xamante ne dañuy photo di envoyé de. Mais man ñooñu ba tey nee naa seen partenaires yi, maanaam ka ñuy envoyé nekk fi, mais yow nga nekk fi, ma nekk fi, lan ngay vidéo, lan ngay photo di envoyé? J'ai pas compris. À chaque fois damay poser wu la question de savoir lan moo tax ñuy filmer seen ay ébat sexuel ak monde bi fi mu ne nii, réseaux sociaux yi ni mu amee avènement bu fulgurant comme ça, réseaux sociaux yi ni mu avancé, tactilu téléphone yi ni mu gaawee jamono jii nii, sa doom mën na ko jékki-jékki laal. Man ma sa man mës na kii nii, mës na am na ku ma ko ci mës a envoyé ay vidéo yoo xamante ne si doo sax comprendre, te kooku noonu magum jëmm la, ndeysaan, meer la. Billaahi wal kitaab, man ba ma gisee vidéo dama choqué rek, mu gaawantu ndeysaan di supprimer, naan ma maa ngi jégalu sama doom, sama xale bu ndaw bi ma yor moo ko laal. Mais en fait c'est vrai, nee naa ko non yaay, loolu garaawul affaire yooyu noonu, parce que mag la. Mais man après maa ngi posé wu la question naan waa mère bii nii kii lan lay doyee lii ci téléphone am ba xale bi di rëccantal di ma ko envoyé. Man j'étais choquée. Man daal àdduna bi daal, nit ñi da nga leen di gis ñuy dox nii rek, mais doo leen xam. Nit ñi da nga leen di gis ñuy dem nii rek di mën lañ mën la ji, maanaam ñii di muuru, maanaam ñii di yiw yiwlu, mais doo comprendre au fond li ñuy def ci seen biir. En tout cas lu waay di bañ mu feeñ wala lu waay di nëbb bu ko def ci téléphone, lu waay di bañ mu feeñ wala lu nit xam wala nga di ko nëbb, ngir Yàlla bu ko dugal sab téléphone, parce que à tout moment mën ngaa jum téléphone ba planqué téléphone. Dañuy jékki-jékki dof di ko envoyé seen bopp, di envoyé say contact ay dara. Téléphone yi dañuy jékki-jékki si jëmam mën na réer. Xolal xal ndaw sale téléphone am bi réeroon, ñu jël ay nit ciblé leen, di jël ay vidéo yu bon di ko statut, di ko santaaj, naan ko joxel xaalis, te téléphone dafa réeroon, donc dafa waddoon ci charrette, ñaar ñooñu jël ko. Lii xew nii doy na waar, vraiment lii xew doy na waar. Kon nañu ko suuraale bu baax a baax li nga xamante ne si mooy nekk ci téléphone yi. Amaana tey jii soxna si bu fekkonte ne sëy naa kii te waxu ko paaseem, waxu ko woon la mu nekkee, mën na jël vidéo yooyu mu envoyé ko ba mu envoyé ko ay goro, mu tas sab sëy. Yii daf lay topp giirug dund. Am na góor yoo xamante ne si dañ la naan su ma la jëriñoowul nit du la jëriñoo, te pour ñu yàq la daf leen di jaral lu ci nekk ci ñoom. Moo tax ma ne leen mbokki internet yi, dañu bàyyi xel bu baax a baax góor yi nga xamante ne si ñoom la ñuy fréquenté, bañ leen a yombalal yëf yi. Yëf yi bu ñu leen ko yombalal de un, te boo leen ko yombalalee tey jii nii mbokki internet yi ba mu yomb ci ñoom, duñ la takk. Yow après yow yaay topp seen ginnaaw, takk ma, takk ma, takk ma, duñu la takk déedéet, parce que kumpa gisatuñ ko ci yow. La leen seen soxna di defal moom lañ leen defal, te seen soxna sax la ñuy gën a respecté, parce que moom la ñu jël teg ko ci farata. Yow ñu teg la ci njaaloo, teg la ci li neexul suñu borom, nga topp ci seen ginnaaw. De deux, Vidéo yi ngeen di vidéo ak seen far ak seeni jëkkër, relation ba mën na xëy tas, maara day taal. Yàlla ci Yàlla musal bépp doomu aadama. Divorce neexul, mais nag on sait jamais, relation mën na xëy tas, ku ci nekk daal di bëgg a aw sa yoon. Ah, leneen nax leneen mën na caa daal di am, juum envoyé mën na caa am, wala nga tas. Am na fi benn mag ndeysaan bu fi juumee ne di envoyé vidéo am, dugal ko ci groupe famille ba, ñooñu ñoo ko tas, ay mbokki neenam ñoo ko daal di tas. Kon tey ji sagam say mbokk ñoo la mën a def lool, masa jàmburu Yàlla bu la xamul ci aadama, xamula ci Awa. Kon nañu sóoraale bu baax a baax ëllëg. Ëllëg lu mat a sédd la. Porté nañu ko plainte nag, porté nañu ko plainte. Takkul, bawul, dóorul, fayul, attewul kuy xeex sa moroom takk na, bàyyil xale bi mu sëy sëyam. Takk nañ ko, am nga sa soxna, moom am na jëkkëram, na ku ne yam ca la mu am, n'est-ce pas? Bu ko defee rek àdduna neex, parce que àdduna mettiwul. Léegi nag mbokki internet yi, teg nañu ko loxo pour détention d'arme illégale, parce que nag wax fa dëgg Yàlla nag, détention illégale d'arme, war woon yor arme bi. Est-ce que def na ay séance de tir? Est-ce que am na autorisation beeg yooyu noonu, n'est-ce pas? Ba pare itit mu agressé ko, dóor ko, te waru koo dóor, waru koo agressé, parce que ku góor ki def ko dara. Ku góor ki, yow yaa sàggan, te nee nañ alal ku sàggan, ku farlu moo koy for. Nga sàggan, moom mu farlu, mu for la nga bëggoon. Loolu la. Yow amoo loo koy wax, amoo looy wax ku jigéen ki, parce que ku jigéen ki tamit topp na la ba sonn. Yow yaa deful li nga xamante ne si mooy farata. Kon mbokki internet yi, li am ba des mooy ku ci gis koo bëgg nga takk ko, ngeen sëy si farata Yàlla, sunnas Muhammad. Boo ko bëggul nag, nga bàyyi ko mu dem mu seeti leneen, waaye bul bàyyi ba mu weesu la. Liñ naan nag réccu dina fekk jëf wees, ba mu weesu la nga topp ci ginnaawam, jaan romb pare nga topp ca watit ba di daw. Loolu amul benn sens vraiment. Ay ca bu ngeen ci amee xalaat bu ngeen ci mën a sànni rek, bindal leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, wala ngeen am ci expérience bien sûr, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Agnis Koli, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Clarisse Diatta moom it ziar naa ko. Aminata Si Mbaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñu topp actualité bi, maa ngi leen di ziar. Général Ba, Ousmane Baro, Ousseynou Wade, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Bu ndaw bay aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak Seynabou Diawara, fàttewu ma ko benn yoon, ziar ko bu baax a baax. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Yéli Fall sama xarit, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax depuis Waalo, bu baax a baax, macha Allah. Ay ca di ziar Kanasato ak Debo ñu nekkoon ci technique bi di ko assuré. Nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir. Bu ko defee ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Ay ca portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu leen fàtte, bu ngeen ci amee xalaat rek, bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Bu ngeen ci amee expérience, bindal ma ko. Bu dul loolu it, ngeen bindal ma seen too ci commentaire yi, bu ko defee ñu mën di leen nuyu, muy gën di neex. Ay ca jaa ngeen jëf, ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.